Abdoul Karim Wade annonce une plainte contre Amadou Ba et Madiambal Diagne. Abdoul Karim Wade génnaat na wax ginnaaw ay waxtu rek ba mu xam leen daal d'accord na bu baax a baax ci dogalu waajuram mi secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais, ca mooy ñu dem jàppale Bassirou Diomaye Faye ci présidentielle yu dëdmal. Moom nag Abdoul Karim Wade daal di wax na daal candidat Amadou Ba ak taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne ñooy responsable ci document bi ngeen gis ñu génn ko, mooy benn document falsifié. Ñu wax na daal comité directeur bu PDS ñoo ko daal di bind ne daal ñoom d'accorduñu ci jàppale gi ñu jàppale Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag loolu yi duñu ko bàyyi noonu, PDS daañu déposé plainte daal ñeel leen ñoom ñaar ñooñu ci wàllum faux, usage de faux ak tam contrefaçon. Abdou Karim Wade nee na gis ngeen de, ginnaaw bi nga xamee ne def na ay pexe ba xañ ma sama candidature jaar ko ci wàllum corruption, te la koy firndeel mooy audio bi ngeen di gis muy circulé ci réseaux sociaux yi, te bi ngeen cliquer ci lien bi di ngeen gis audio bi ma leen di wax. Candidat Amadou Ba ak complice am bi, maanaam ci complice gu mu ànd ak taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne, di ab journaliste affairiste, nekk ki nga xam ne mooy ki moom Le Quotidien. Ñoom daal fi ne nii ci wàllum faux ak usage de faux kon ci la ñu nekk di def, mooy génne ab document ne daal comité directeur PDS ñoo ko daal di signé, di wax ne kon ñoom d'accorduñ ci dogal bi, ne daal comité directeur ak fédération PDS yu bëree bay daal kon d'accorduñ ci ñu jàppale ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Abdou Karim Wade daal nee na loolu fausse information la, dara wéru ci, ay caaxaan la. Abdou Karim Wade daal nee na ñun dey sunu ay militant ak responsable yu PDS xam nañ bu baax a baax ne document bii bu faux la, duul comité directeur ñoo ko daal di signé, ndax comité directeur ñoom dajewun sax bay signé communiqué bi mel nii. Nee na Amadou Ba ci li mu nekk fi mu nii daal mooy ginnaaw bi mu xamee ne ñàkk na élection yi, ndax xam na ne bu baax a baax ne moom ko impopulaire la, maanaam daal Sénégalais yëpp a koon ginnaaw, li ëpp ci Sénégalais yi bàyyiwuñu ko xel te fas ñu ko yéenee voté. La mu bëggoon nag mooy jaare ci PDS ak ay militant am ngir nag mën a justifier sàcc gi mu na sàcc élection présidentielle yi, ngir nag daal di confisquer volonté populaire bu askan wi. Loolu sottiwul. Abdou Karim Wade nee na maa ngi leen di xamal ne mbooleem 59 fédération yi PDS yëpp dañoo décider appliquer directive yu kilifa parti bii di maître Abdoulaye Wade, te mooy ñu mobiliser wu nekk ci ginnaaw candidat Diomaye Faye, fal ko au premier tour. Te nag maa ngi leen di xamal leen PDS daañu déposé plainte semaine bi ñu dëdmal, plainte boo xam ne dañuy plainte Madiambal Diagne ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak X ci wàllum faux ak usage de faux, jaare ko ci communiqué bu ngeen gis mu génn, ñoom ñooyu ñoo ko daal di def. Nee na daal doxalinu ñàkk pexe yi nga xam ne moom la Amadou Ba di def, mooy doxalinu ñàkk dëgg gi muy def. Nee na daal loolu dafay wane ñàkk considération boo xam ne Amadou Ba am na ko ci waa PDS, waaye itam ñàkk considération ak ñàkk respect boo xam ne am na ko ci secrétaire général bu parti bii di PDS di maître Abdoulaye Wade. Nee na nag yéen militants yu APR ak Benno Bokk Yaakaar, maa ngi leen di alerter de, di leen bàyyiloo xel ne gis ngeen bu fekkente ne taxawu leen xeex ak Amadou Ba mi, ànd ak moom ci li muy def, manipulation yi muy def ak pexe yi muy def, ngeen ànd ci ak moom, xam leen ne seen bisa ngi ñëw. Gis nga bu paree ci lii muy def ba fexe ma nekk ci bopp réewum Sénégal ba président Macky Sall jóge fi, ci yéen la jëm si. Kon nag war leen koo jàppale benn yoon ci yi nga xam ne ci lay nekk. Dem leen ngeen voter Bassirou Diomaye Faye bi ngeen bëggee Sénégal daal jëm kanam ëllëg. Moom nag mu daal di jeexale ci vive le PDS, vive l'Afrique, waaye itam daal wax ne non à la fraude électorale, non à la corruption, Sénégal démocratie. Kàddu yi Abdoul Karim Wade yees.